أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق عين الحق طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Misbah TV, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu, fas yéene ànd ak yéen ci suñu jotaay bi ñuy tuddee Leeru Mag Ñi. Leeru Mag Ñi, ñu nekk ak yéen ci nitu Yàlla bu mag boobu, alwali shahir, alaalimu rabbaani, algawsu samadaani, mawlaaya alcheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu. Jotaay bi passé, ñu ngi nekkoon toujours ci nekk ak yéen ci laytaay, laytaay boo xam ni dinañu permettre suñu ko gëstoo xam ko, bu ñu ëssee ci Seydil Hadji Malick, ñu mën a xam dëgg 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 liggéeyam lan la jur, ban résultat la am ci réew mi. Ndax yaakaar naa nag nekkatul lu nit di werante, waaye jamono dafa toll foo xam ne lu waaye di wax rek na ci dut baaraam. Waaw, foofu la ñu toll. Dañu toll ci jamono boo xam ni lu waay di wax rek na ci dut baaraam, mu nekk lu leer. Moo taxoon ñu nekk ak yéen ci delluwaat ci histoire ngir leeral l'islam ak histoire am ci Sénégal fu mu jaare. Yaakaar naa yéen ñi ñu doon topp doon nañ leen wax ni leen l'islam yàgg na Sénégal lool, ndax bi mu fiy dugg boobu ci 50eelu at ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko fi saxaaba bu ñuy wax Uqbatu bnu Naafi dugal, ci waxu lenn ci boroom xam-xam yi. Ñi nga xam ne nag ñoo fi gën a tasaare l'islam, gën ko fee yaatal, ñooy murabituna yi, les mourabites, ñoo fi gën a tasaare l'islam. Waaw, waaye ñoom it, macha Allahu taala, ñi ngi dugg ci Sénégal ci vers 11e siècle. Ci lañ fi dugg ànd ak seen njiit boobu di Abdallah Ben Yacine. Ñoom am nañu ngëneel lu rëy ci tasaaroog l'islam ci Sénégal. Joué nañ ci tamit rôle bu ama am solo. Loolu il faut que tamit ñu xam ko, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu nag, am na loo xam ni mën nañu wax ni seetlukat yi dañ koy wax ak bindkat yi di wax ni l'islam bu tasaaroo ci Sénégal, am na ñetti moyen, ñetti yoon yoo xam ni moo tax l'islam tasaaroo fi ca bal jógul, jaasi tàkkul, bal tàkkul, jaasi jógul. Waaw, bi ci njëkk mooy at tujjaar al mauritaniyin wal maghariba, te mooy commerçant yi nga xam ne dañ daan jonjoo ak askanu Sénégal. Ñooñu bari na ñu dugg ci l'islam, Yàlla dogal na ñi ngi jaare ci ñooñu le, ñu bàyyi ko xel. Ñaareel bi mooy ad daawatu wa duaat, te mooy ñi nga xamante ni nii ñooñu it dañ daan wër ci àdduna bi depuis ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi waxee ni ballighu anni walaw aaya. Yonent bi dafa waxoon saxaaba yi lu waay xam na nga ko jottali ku ko xamul. Depuis jamono boobu nag am na ñoo xam ni seen yitte àdduna yépp mooy tasaare l'islam. Waaye nag que Paul Martin wax na ko ci téeram boobu, wax na ni bari na lu tasaaroo l'islam ci Sénégal, la ko tasaare mooy duaat yooyu. Donte ni historiens yi tuddaluñ ñu ci kenn, waaye ñu bàyyi xel ni duaat yooyu bari na, wootekat yooyu lu ñu tasaare l'islam ci Sénégal. Ñetteel bi ci ëpp influence, ñetteel bi ci ëpp influence mooy tariqa yi. Ndax l'islam tey su saxee ci Sénégal, tariqa yi ñoo ko fi saxal. Loolu yi nekk loo xam ni tey da ngay am mettitu xol soo demee ba gis léegi ay jeune génération yoo xam ni dañu génn jàngi, nekk ay arabophone, jàng diine, jàng l'islam, ñëw commencé di contre tariqa yi, alors que yëguñu ni tariqa yooyu ñuy contre ñooy fondement l'islam ci Sénégal. Bu l'islam tasaaroo ci Sénégal, grâce tariqa yooyu ñoo xeex, ñoo rayante, ñoo jàngale, ñoo sacrifié ba l'islam tasaaroo ci Sénégal. Muy mboolem tariqa yi ci Sénégal, waaye ku nekk ak rôle ba nga ko joué. Boo xoolee tariqa lu yàgg la ci Sénégal. Tariqa yi bi jiitu ci Sénégal mooy tariqa qadiriya, mooy tariqa bi jiitu Sénégal. Tariqa la boo xam ni Cheikh Abdul Qadir Jaylaani moom moo ko créé. Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ma nga juddoo ca Jaylaan ca Iran, waaye nag ñi ngi ko gën a xam ca Bagdad. Foofu la yaroo, fa la màggee ba bi muy génn àdduna. Pour tënk dundam rek, jàppal ni Cheikh Abdul Qadir Jaylaani bàyyi na fay ci àdduna lu ëpp 100 000 ñoo xamante ni ay taalibeem lan, ñoo xam ni moo leen jàngal, yar leen, formé leen. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu gis ni tariqa la boo xam ne bu yaatu woon ci Sénégal.
Ndax ñu bari dañuy umpale nii tariqa xaadir daanaka Sénégal yëpp moom lañ yoroon, mboolem mutasawwifoona yi. Boo masaan dem ci Fuuta doo fa fekk lu dul tariqa xaadiriya. Lan moo indi changement ba tariqa tijaaniya nekk fi? Dinañ ci ñëw ci kanam. Moo tax ma ni laytaay bi day am solo ngir ñu xam liggéey Seydi Hadji Malick ci Sénégal. Ndax tariqa xaadiriya moo nekkoon ca Fuuta. Waaw, Fuuta loolu rek moom rek lañ xamoon. Gis nga Sëñ Tuubaa jël na tariqa xaadiriya, ñi fi jiitu woon ñi ci ëpp jaar nañ ci ab tariqatul xaadiriya. Tariqa xaadiriya boobu nag moo fi yàgg lool. Ñan ñoo ko fi tasaare ci réew mi ba mu tasaaroo fi? Ñi ko fi tasaare ci réew mi bokk na ci ki ñuy tuddee Abdul Karim Al Meghali. Moom bokk na ci ñi fi tasaare tariqa xaadir ci Sénégal. Waaye bari na ñi ko fi, bokk na ci ñi ko fi tasaare tamit ñaari nit ñi nga xamante ay sëtu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la, ku mel ni kii Maul Aynayn ak Cheikh Saadu Abi. Cheikh Saadu Abi bokk na ci ñi gën a tasaare tariqa qadiriya fii ci Sénégal. Bokk na ñi ko fi tasaare tamit Mouhamadul Fadil al Kunti ak kadalika Cheikh Sidiya bi nga xam ne mu féetoon ca Mauritanie. Ñooñu it kadalika tasaare nañ tariqa qadiriya ci Sénégal. Moo tax boo xoolee tariqa xaadir ci Sénégal, daanaka da nga koy fekk ci ay bërëb yu wuute. Da nga ko fekk ca Fuuta, da nga ko fekk ca Casamance, waaye da nga ko fekk ca Njaasaan. Ku ci nekk ci ñoom am na wasila boo xam ni moom nga yor. Boo demee ba ci biir di nga gis ni tariqa qadiriya tariqa la boo xam ne daanaka léegi bareetul ñu koy topp, ndax mboolem fu mu nekkoon am fay taalibe. Léegi boo fa demee di nga gis ni taalibe yooyu yeneen tariqa la ñu bokk. Lan moo ko waral? Ndax ñoom seeni sëriñ bokk na ci li néewal doole tariqa xaadir ci Sénégal, mooy sëriñ yi ko jiite kat dañ dul sax nag ay sénégalais, ndax ay sëriñ lañ yoo xam ne ay naar lañ, ay arab lañ. Moo tax loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a néewal doole tariqa bi fii ci Sénégal. Kon tariqa boobu tasaaroo na ci Sénégal lool, njëkk fii gën fee yàgg muy at tariqatul qadiriya. Seydi Hadji Malick fi la ko fekk. Ñaareelu tariqa bi mooy at tariqatu tijaniya. Tariqa tijaan nag mooy tariqa bi nga xam ni mooy tariqa bi gën a yaatu ci Sénégal. Tariqa la boo xamante ne nii ki ko dugal fii ci Sénégal mooy Cheikh Omarul Fouti. Donte ni nag wax ji bari na, ñiy réclamer ni ñoo fi dugal tariqa bi bari na, mais tariqa tijaniya ki ko dugal fii ci Sénégal moom mooy a Cheikh Omarul Fouti. Yaakaar naa ñi doon topp waxtaan yi ci ginnaaw leeraloon nañ bu lu baree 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 bari ci ay jaar-jaaru Cheikh Omar ak nu mu def ba andi fi tariqa bi. Ndax moom bi muy am tariqa bi ameew ko ci réew mi, daf ko fekkoon mu aji woon Màkka, demoon fële ca baytullahil haram, fa la gisee woon ak Mouhamadul Ghali ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Madinatul Munawwar. Moom foofu la jëlee tariqa bi ginnaaw tarbiya 3 at gum def ci kanamu Mouhamadul Ghali. Ci la ko Mouhamadul Ghali jox tariqa bi ak la mu àndal. Bi mu ñëwee ci Sénégal nag ci la commencé di tasaare tariqa bi fii ci Sénégal. Kon tariqa tijaniya ak Cheikh Omar Fouti moo ko fi dugal. Waaye nag tey bu ñuy tudd tariqa ci Sénégal di wax tariqa tijani, kan moo ko tasaare ci réew mi nag? Ah, su boobaa nag sikk nekkul ci nii ki ko fi tasaare du kenn ku dul al Cheikh Seyd El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Moo tax mu doon wax ne wa laqad rufiat raayatu uslubi cheikhina fa man shaa fal yumin wa man shaa ankara. Mu nekk tariqa boo xam ne kadalika boo xoolee réew mi ni mu tëddee ci wàllu diine, ni mu tëddee ci wàllu tasawuf, da ngay gis ni mbooleem li nga xamante ni moo nekk ay zawaaya nga xam ne moo nekkoon base ci wàllu diine, ci wàllu njàngale, ci wàllu tariqa, ñi ko jiite woon ñëpp daanaka ci tariqa boobu lañ bokkoon di ab tariqatu tijaniya. Moo xam zaawiya ba ngay fekk Cenaba di zaawiya Cenaba, moo xam zaawiya ba ngay fekk Ñaseen, moo xam zaawiya ba ngay fekk ca Tiwaawoon, moo xam zaawiya bi ngay fekk fii ci Dakar ca muy zaawiya Cheikh Omar Fouti. Loolu yëpp ay taaliben yoo xam ni ay taalibe Cheikh Ahmad Tijani. Kon ñu gis ni tariqa la boo xam ni moom it kadalika bokk na ci li tasaaro ci Sénégal. Bi ci ñetteel mooy ab tariqatul muridiya, mooy que tariqa boo xam ni kadalika comme ni ñu ko xamee ak Cheikh Ahmadou Bamba moo ko créé. Mu nekk tariqa boo xam ne tamit borom xam-xam yi nee nañu ñu ngi jugee ci tariqatul qadiriya, parce que boo xoolee al wirdul maxuus yëpp boo ko jëlee delluwaat ko day delluwaat ci tariqatu al qadiriya. Mu nekk tariqa boo xam ne bu yaatu la ci Sénégal tamit, am ay liggéey yu rëy yu am solo yoo xam ni def nañ ko ci réew mi. Kon ci wàllu tariqa mën nañu wax ni Sénégal nii la bindoo woon ci wàllu tariqa. Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu kon bi muy ñëw contexte boobu la fi fekk ci wàllu diine, contexte boobu la fi fekk ci wàllu tariqa. Xam naa incha allahu taala ci jotaay bii di ñëw dinañu waxtaanee maanaam contexte bi nga xam ne Seydi Hadj Malick feeñe na ko sur le plan économique wala sur le plan social, sur le plan spirituel, ci wàllu xam-xam, Ci wàllu macha Allahu taala, ci wàllu xam-xam, ci wàllu tariqa, situation fi Seydi Hadji Malick fekkoon, ci wàllu axlaaq, loolu yëpp dinañ ko leeral incha Allahu taala ci suñu jotaay bi di ñëw. Kon ñu ngi teg suñu baaraam foofu di ñaan Borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu min allazina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsana, wa mimman iza du'u ila Allahi yulabbun. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
بيت.